Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokk jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu soli sunu ayu bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf. Di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Seede moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ca la mu nekkoon ba ila yawmi diin. Di dellu si jotaay yi ñu tàmbali woon di ci jàngat lenn ci dund yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tànnoon ci li nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu taala jiital na ko ci téerim bi di Tahdib al Asma wal Lugaat, mu di ab tënk ci dundam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax am na yeneeni téere yu yaatal lool ci ak dundam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ngir tàmbali, dina baax nga tàmbale ci tënk yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tënk, nga jóge ci nag ci boo bëggee ak yaatal, dellu ci téere yi gën a yaatal ci fànn boo mën di sàkku ci xam-xam. Kon li ñu tuddee Tahdibu Sirati Nabawiya, ñu taxawoon ci buntu bi nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala tudde woon na ko faslun fi mucjizaatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ab xaaj wala ab buntu buy wax ci ay kéemaanam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i xarbaaxam, mbir yi nga xam ne daan na ko def wala mu ko daan wax te mu yéeme lool, te nam ko daan waxee noonu la daan amee, wala mu di ay mbir yoo xam ne kéemaan rek la mën a nekk bu jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Ñu façon si ay jotaay, ndax kii di alxaafid an-Nawawi xaw na see guddal tuuti, te junjoon nañ ci tàmbali gi ne li ko Yàlla subhanahu wa taala defal ci ay xarbaax ak i kéemaan bari na bari waay goo xam ne mëne su la toog benn jotaay wala ay jotaay yu limu ngir lim ko, ndax waxoon nañ ci tàmbali gi ne ëpp na ay junni, maanaam ay junni la. Buñ ci seppee nag lenn ngir tënk ko, dont ne moom ci tënk boobu mu ko tënk, yaakaar naa bi mooy ñetteelu jotaay bi wala ñeent, te insha allahu taala tey bëgg nañ ko jeexal. Muy woy di wax ne moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, wa qaala fi rajulin min almuslimin yuqaatilu qitaalan shadidan wa innahu min ahli nnaar fa qatala nafsah. Mu ne bokk na ci mbir yu yéeme yooyu nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko wax. Benn bis ci xare bi, xare bi jullit ñi daan xare ak noonu Yàlla yi, dañoo gis benn waay buy xare, buy xeex ci toolu xare bi, di xeex xeex bu yéeme, xeex bu tar ci noonu Yàlla yi, ba nit ñi yéemu ci moom ak njàmbarteem ak waa ji ni muy xare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kii day ci waa sawara la bokk. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim ci xadis Sahl ibn Saad as-Saaidi radiyallahu taala anhu. Am ku ne bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, loolu yéem ko lool. Waaw, kii ak njàmbarte gu rëy gi muy wane ci xare bi.
ak lii muy def yéefar yi, naka lay duggee sawara, naka la bokkee ci waa sawara? Waa ji nee na ma koy topp di ko topp ba ndekete dañ koo gaañ ci xare bi. Gaañ biñ ko gaañ mënu koo muñ, mu daldi am fu mu wéet rek, samp jaaseem, daldi taxawal jaasi ji, daldi koy teg ci naqam, daldi ci sëgg, maanaam rey boppam, xaru, ba jaasi ji dugg ci naq bi, mu xaru daal ci gàttal. Bi mu xaroo nag, ci la ka ko toppoon ñëw ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi seede ne Yàlla la yónni. Waa ji day topp naa ko ba dama gis ne xaru na. Ndax lan? Ndekete moom la muy wone ci ak njàmbarte yépp du Yàllaa tax, Yàlla taxul woon. Waaye comme niñ ko rombee woon, bariwaat na ñuy def jëf ju baax ci li feeñ, fekk seen yéene sellul. Ar-rajul yuqaatilu xamiya, fekk yéene ba baaxul, am na leneen lu ko yëkkati woon lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Xëñ na sax gëmul Yàlla, waliyaadu billah, yéeneem sellul. Li wane ne yéeneem sellul, ndax bu fekkee yow sa yéene dafa sell ci xare ci tool lislaam, ñu gaañ la fa wala ñu boom la fa wala ñu ray la fa, loola honneur la, shahada la, martyr ci yoonu Yàlla la. Amma ñu gaañ la ab gaañ, loola metti la, mënoo sax muñ gaañ boobu ba mujj xaru, waliyaadu billah. Kon loola kiimaan la. Naka la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gisee waa ji, xam ne kii si waa sawara la bokk? Mu ne wa jaa Waabisatu Ibnu Ma'bad yasaluhu an albirri wal ithm, fa qaala jita tasalu an albirri wal ithm. Kadalika bokk na ci kéemaanam yooya ku ñu naan Waabisa ci saxaaba yi, Waabisa di doomi Ma'bad radiyallahu taala anhu, bi mu ko dikkalee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw rek, Yonente bi ne ko xam naa li la tax a jóg, dangaa ñëw ngir laajte ana lan mooy ak mbaax ak ana lan mooy bàkkaar, naka ngay xamee ne lii lu baax la wala lii lu bon la, bàkkaar la. Mu ne ko axankañ, looloo ma yëkkati. Mu daal di koy wax lan mooy ak mbaax ak lan mooy bàkkaar. Xadis bi romboon nañ ko ci al arbain an-nawawiya. Kon xibaar bi ko Yonente bi sallam xibaare lan moo ko yëkkati ak lan moo ko indi, te moom sax waxagul li ko indi, loola kéemaan la, xar baax la. Loolu nag bu jógee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ tuddee mu'jiza, comme ni mu ñëwee ci bunt bi, kéemaan la, xar baax la. Bu jógee ci keneen ku dul Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, loolu dafa laaj taxaw seet, ndax mën naa nekk karaama ngir awliyaa yi, maanaam awliyaullah azza wa jal, Yàlla mën na leen defal loola li ñu tuddee karaama, ci ñu wax dara fekk nañ ko waxee noonu la amee, wala Yàlla dafa leen du yéeme ci nit ñi. Waaye it mën naa nekk xawaariq cheytaaniya, mbiri seytaane. Ñaata yoon tey la nit di dem ci ab njibarkat wala bu xaaba bu mag fii, mu ñëw rek mu ne ko xam naa li la yëkkati, ngay génn sa kër nee nga nangam, nga ubbee sa néeg jël nga fa nangam, ah yëkkati woon nga ab yére bu mel nangam, nga dem ba koy sol bàyyiwaat ko sol lële. Loolu du lu yéeme ci ñoom, du lu yéeme sax, ndax jinne yee leen koy wax. Kon faw nit ki tàqale yooya, bu mu gis nit kuy def lool rek mu jàpp ne di waliyu la, comme ni ko Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu taala waxee ci téeréem ba Alfurqaan bayna awliyaa arrahman wa awliyaa alcheytaan. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ni muy defalee ay nitam ay xarbaax, noonu la seytaane yenn saay di defal ay ñoñam ñi ànd ak moom, ndax ñooñit dañuy xidma seytaane, ah dañu am xaadim ci jinne yi di defal seytaane li mu bëgg, pour seytaane moom it di ko defal moom la mu bëgg. Loolu yëpp seytaane la, te doo ko def mukk lu nga weddi Yàlla subhanahu wa taala ci njibarkat yeeg bu xaaba yeeg ñu mel noonee.
Mu ne wa qaala li Aliyin wa Zubayri wal Miqdaad idhabu ila rawdati Xaax fa inna biha dacinatan macaha kitaab fa wajaduha fa ankarathu thumma axrajathu min iqaasiha. Mu ne bokk na ci kéemaan yooyu it, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee Ali ibn Abi Talib, moom ak Az-Zubayr ibn al-Awwam ak al-Miqdaad ibn al-Aswad, ñoom ñett ñi ci saxaaba yi, bi mu leen ne dem leen ci barab buñ naan rawdat Xaax, di ngeen fa dajeeg ngeen dabal ma benn jigéen. Ndaw la woon soo xam ne dafa jóge woon Medine jëm Makka, dafa am bataaxal bu mu yor, ngeen nangu ko indil ma ko. Ali ibn Abi Talib ak ñi mu àndaloon ñu dem. Bi ñu demee foofa lañ dab ndaw si, fekk ko fa. Ñu ne ko jox ñu bataaxal bi nga yor. Mu ne leen man yoruma dara, fekk waxul dëgg. Ñu ne ko jox ñu bataaxal bi nga yor mbaa ñu futti la. Ci la ko génnee ci biir ay léttam. Moo tax la thumma axrajathu min iqaasiha, ci bopp ba, ci biir létt ya la génnee bataaxal bi jox leen ba mu tiitee. Fekk bataaxal boobu li ci nekkoon, saxaabi buñ naan Xaatib ibn Abi Baltaa moo ko bindoon. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yéenee ubbi ji Màkka, maanaam songi waa Màkka, dugal fa lislaam, jëlee fa lii di xërëm yi, mooy fatxu Makka, da ko bëggoon a nëbb, bëggul woon kenn xam ko, da leen a bëggoon a bett. Xaatib bi mu yëgee loolu, moom dafa amoon ay mbokk Makka, ay mbokkam dañoo nekkoon fa, mu am fa alal, bëgg koo sàmm. Mu bind leetar boobu mbokkam yi, ne leen Yonent bi day sallallahu alayhi wasallam dina ñëw dal ci seen kaw, nangam ak nangam. Te Yonent bi loolu da ko bëggoon nëbb, waaye Jibril ñëw na xibaare ko ne ah, Xaatib day def na nangam ak nangam. Ci la yónnee gaa yi, ñoom Ali, ñu dabi ndaw sax, ñu nangu ko. Bi ñu indee bataaxal bi, ñu indee lettre bi, Yonent bi sallam daal di woolu Xaatib ne ko waaw, yow lu la def looli, lan moo tax nga def lii? Te ko Omar a nga fa. Omar ne ko kii kay naafiq la, bàyyi bàyyi rek ma tàqale boppam ak baatam, daani adribu, kii naafiq la, yow lii ñu koy nëbb, yow nga koy kii. Omar na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko daahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Omar bàyyi ko, xanaa xamoo ne Xaatib mi moom fekkee na Badar, te Yàlla subhanahu wa taala moo waxoon waa Badar ne leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Képp ku fekkoon Badar ci saxaaba yi, Yàlla subhanahu wa taala da leen waxoon ne def leen lu leen neex, déggal naa leen, yéen ñëpp jéggal naa leen, lu leen neex def. Te Xaatib mi fekkoon na Badar. Fekk Xaatib li ko def loolu du ñàkk gëm ak wala naafeq, waaye dafa tiitoon, dafa ami mbokk. Yonent bi sallam nangul ko ngant loolu. Waaye jubluwaay bi fii mooy li si kéemaan mooy xibaar gi leen Yonent bi sallam xibaar ne leen dem leen, di ngeen ko dab barabu sàngam, bu ngeen demee am na bataaxal bu mu yor, ngeen nangu ko. Te nan mu ko waxee woon noona la amee woon. Mu ne wa qaala li Abi Hurayra xiina saraqa alcheytaanu tamra innahu sa yacuud fa caada. Xadis bu njëkk bi biñ leen nettali léegi di qissatu Xaatib, al imaam al Buxaari solo na ko, al imaam Muslim, xadis wér la. Mu ne waat bokk na ci kéemaan yooyu Yonent bi soo sallam bi mu ne Abu Hurayra, buñ ko waxee ci seytaane ne ko dina ñëwaat, te noonu mu ko waxee woon noonu la amee woon. Xadis boobu xadis wér la, ñëw ci al Buxaari, xadis Abi Hurayra. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi soo da ko dénkoon tàndarma, da ko dénkoon tàndarma joo xam ne sarax la, mu dénk ko Abu Hurayra ngir mu sàmm ko ci këram. Abu Hurayra daal guddi bu jotaan rek daan jékki-jékki gis am ku ñëw, da daan ñëw gis tàndarma ji di wàññeeku, dañ koy sàcc daal.
Mu ne dinaa ko garder, xool kan moo may def lii. Mu surveiller tàndarma ji, jekki-jekki rek gis ku ñëw di jël, di jël rek, mu ñëw jàpp. Ndekete seytaane la, seytaane la, maanaam jinne la daal, Iblis. Bi mu ñëwee mu jàpp ko, mu saraxu ko, saraxu ko, ne ko man daal dama am njaboot, dama jaboot nangam ak nangam, dimbali ma nga bàyyi ma, dootuma fi ñëwati. Ci guddi gu jëkk yi Abu Hurayra bàyyi ko. Bi mu xëyee, dafa xëy rek ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ma faala asiruka albaariha? Waaw, sa prisonnier bi biig noo def ak moom, ki nga jàppoon anim? Mu ne ko ah, moom de daf ma jàmbat ne jaboot la, nangam ak nangam, moo tax ma bàyyi ko. Mu ne ko waxul dëgg, dina ñëwaat. Te noonu mu ko waxee noonu la amaatee ci geneen guddi ga. Mu ñëwaat, Abu Hurayra jàppaat ko deuxième fois, mu saraxu ko, saraxu ko ba mu baal, mu bàyyi ko. Ci troisième fois nag, bi mu ko jàppee, mu ne ko tey moom mënoo musa ko fexe ba ma bàyyi la, da ngay wax di kii, doo wax dëgg. Iblis ne ko waaw, yow xanaa doo ñëw ma wax la loo xam ne pourtant boo ko waxoon nii ñun duñ fi mën a ñëw. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, mooy ayatul kursi. Mu ne ko boo jàngoon ayatul kursi ñun mënuñoo jege fi, duñ fi jege, maanaam seytaan du fa jege. Mu bàyyi ko. Bi mu xëyee mu nettali ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, biig de nangam ak nangam la ma wax. Mu ne sadaqaka wa huwa kadub, tey moom wax na la dëgg, donte ne moo dàq fen nag, waaye tey lim la wax dëgg la. Maanaam ayatul kursi foo ko jàngee ñoom duñ fa jege. Loolu lay wax fii ne loolu kéemaan la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fi Abu Hurayra ñëwee mu ne ko sa prisonnier bi nu mu def, te moom fekkewu ko. Ñaareel bi mu ko nee dina ñëwaat, noona mu ko waxe woon noona la amee woon. Mu ne wa qaala li azwaajihi atwalu kunna yadan asra'u kunna laxaaqan bi, fa kaana kadalik. Bokk na ci kéemaan yooyu bi mu waxee soxnaam yi, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ki gën a gudd loxo ci yéen moo may njëkk a fekki bu ma génnee àddina, moo may njëkk a fekk si. Li romboon nañ ko ci ba ñuy nettali ay soxnaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi mu leen waxee lii, dañ doon dem di natt seen loxo yi kan moo gën a gudd loxo, fekk jubluwu ci loolu. Atwalu kunna yadan, arab da koy wax jublu ci mooy ki dàqa joxe, ki dàqa saraxe, ki dàqa def lu baax daal. Ñoom nag ñu dégg ci zahir bi ne ku gën a gudd loxo ci yéen, ñu dem di natt kan moo gën a gudd loxo, koo koy njëkk fekk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu faatoo. Bi Zeynab radiyallahu taala anha génne àdduna, ummul muminin Zeynab bint Jahsh, Zeynab bint Jahsh moom moo njëkk a gaañu ci soxna yi, ci soxna yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko njëkk a fekki. Bi mu gaañoo ñu xam ne kon moom la ci jublu woon, te nekkoon na jigéen joo xam ne ku baaxoon la, ku mënoon a def lu baax la, ku bariwaan lu mu daan saraxe la ak a dimbali nit ñi. Ñu xam ne moom la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jublu woon. Kon xibaara gi mu leen xibaara lii dafa bokkoon ci kéemaanam yi moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa qaala li Abdillah ibni Salaam anta ala alislaami xatta tamuut. Mu ne wax ji mu waxoon saxaabi yu bii di Abdullah ibni Salaam. Abdullah ibni Salaam saxaabi bu màgg la, ab juif la woon, ci yahudi la bokkoon, mu tuub dugg ci lislaam. Mu ne ko yow de ci lislaam ngay nekk ba keroog ngay faatu, ci lislaam ngay nekk ba keroog ngay faatu. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Te noona mu ko waxee woon noona la amee. Dañuy tënk nag ndax ñoo bëgg kii. Mu ne wa daa sallallahu alayhi wa sallam li Anas bi an yakthura maaluhu wa waladuhu wa yatula umruhu, fa kaana kadalik, aasha fawqa 100 sana wa lam yakun ahadun min al ansaari akthara maalan minhu, wa dafana min awlaadihi addukur li sulbihi 120 ibna qabla qudumi alxajjaj siwa gayrihim, wa hada musarraxun bihi fi saxiixi albuxaariyi wa gayrihi. Bokk na ci kéemaan yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, wala mu ko daan def, wala mu daan ñaanal nit lam ko ñaanal mu gis ko. Bi mu ñaanalee Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu, nga xam ne moo ko daan liggéeyal ci këram, Abu Hamza Anas ibni Malik, nga xam ne nee na liggéeyal na ko 9 at. Bu nekkee xale bu ndaw la ko yaayam indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: hada Anas gulaamun yaxdimuk, kii day Anas la, maa ko indi ngir mu lay liggéeyal. Mu nekkoon kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko ñaanaloon Yàlla baril alalam, Yàlla defal ko barke ci alalam, baril njabootam, may ko njaboot gu bari, guddal aw fanam. Ñetti ñaan yi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon. Mu ne fa kaana kadalik, noonu mu ko ñaanalee woon noonu la amee woon. Anas gudd na fan lool, mu ne ba dund lu ëpp 100 at. Anas dund na lu ëpp 100 at. Moom si jëmmi boppam wax na comme ni mu ñëwee ci biographie am, dafa dunda dund ba rus. Nee na ndax dem na ba génération yi mu daan dundal gisu si kenn, ay sëtam rek lay gis. Mu ne bëgg, maanaam rus na daal, léegi ñi mu gis ñëpp ay sëtam lañ. Mu ne kadalika si wàllu alalam amul kenn ku ko ëppoon alal ci wàll ansaar yi, moo ëppoon alal ci wàll ansaar yi, ndax ñaanal gi ko Yonente bi sallam ñaanal. Wax na it ne nit ñi buñ daan góob benn yoon ci at mi, moom ñaari yoon lay góob ci at mi. Maanaam toolam dina meññ ñaari yoon ci at mi, bu fekkee toolu nit ñi moom benn yoon lay meññ ci at mi. Maanaam lu si mel ni tàndarma, nga xam ne at ba at dafa am saison, saison boobu lay am, lay jur, lay ñor, moom ñaari yoon lay ñorle ci at mi. Mu ne ci wàllu nag njaboot gu bari ak njaboot gi ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgaloon ak ni ñu baree, mu ne suul na ci ay doomam yoo xam ne faatu nañ ci kanamam ba mu suul leen 120 ibna, 120 doom, 120 doom yoo xam ne moom moo leen suulal boppam. Mu ne lii yëpp lu wér la loo xam ne ni nga ko fekk ci Sahih Bukhari ak fudul Sahih Bukhari. Lii yëpp ñaanug Yonente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa daa sallallahu alayhi wa sallam an yu'izza allahu al-islaama bi Umar ibn al-Khattab aw bi Abi Jahl, bi Umar ibn al-Khattab aw bi Abi Jahl, fa a'azzahu allahu bi Umar radiyallahu anhu. Mu ne bis moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa ñaan ne Yàlla na dimbalee lislaam, dooleel ko ci kenn ci ñaar ñi, maanaam ñu tuub dugg ci lislaam, ndax tar gi ñu taroon ak wàccuwaay wi ñu amoon ci société bi, nga xam ne bu ñu duggee ci lislaam dina si def effet bu rëy rëy ci dooleel ko. Ñaar ñooñ ñoo doon kan? Mu ne kii di Umar ibn al-Khattab mu tuub, wala kii di Abu Jahl, Amr ibn Hisham, Abi Jahl. Ñoom ñaar na si kenn tuub ngir lislaam am doole. Jamono jooju Makka lislaam néew doole lool, bundu xutaal yi jëm ci jullit ñi tar lool, ba nii Umar duggee ci lislaam, daal di tuub dugg ci lislaam. Ba saxaaba yi daan wax naan: ma zilna aizza mundu aslama Umar. Bi Umar duggee ci lislaam lañu fireeku, maanaam léegi kay ragalatuñu dara, la lislaam jóg ci kaw. Te kon loolu ñaanug Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñaanoon ñoom ñaar na ci kenn dugg ci lislaam, waaye Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, moom mu dugg ci lislaam. Kële moom Abu Jahl moom duggul ci lislaam. Keroog Badar lañ ko faat, comme niñ ko rombee woon, ci kéefar la dee.
Mu ne wadaa ala Suraqata bni Malik fartatamat bihi farasuhu fi jaladin min al ard wa saaxat qawaimuha fiha fanaadaahu bil amaan wa sa'alahu duaa lah. Kadalika li romboon nañ ko ci gàddaay yi, bi muy gàddaay jóge Makka jëm Madina, Suraqa topp leen. Suraqa Ibnu Malik ci waa Makka. Waa Makka bi ñu waxee ne képp ku leen indil Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam muy dee wala muy dund, dañ ko jox 100 gëléem. Moom loola yéemoon ko ba mu jéema dab Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy jéema dab ba jege leen, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ñaan. Bi mu ko ñaanale Yàlla, suuf si xar wann tànki fasam yi. Suuf si moo wann tànki fasam yi, muy suux di suux di suux ba yegg ci woom ya, mu tiit, ñaan Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ko jéggal, na ko jéggal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal ko, jox ko li ñuy naan al amaan, maanaam mu tuub dugg ci lislaam. Waaye mu ñaan Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg rek nga may ma ma dellu Màkka, mën a guma gàddaay, waaye nga bindal ma loo xam ne dina wane loolu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam may ko loolu. Mu ne wa daa li Aliyin an yudhiba Allahu anhu alxarra walbard, falam yakun yajidu xarran wala barda. Kadalika mu ne bokk na ci kéemaanam yi moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal gi mu ñaanaloon Ali ibn Abi Talib ci dootul yëg sedd baa mu yëg tàngoor. Jamono lu mu sedd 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 du ko yëg, lu mu tàng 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 du ko yëg. Xadis booba nag al imam Ibn Maaja rahimahullahu taala soloo na ko ci xadis Ali. Am na boroom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ci ak ñàkk wéram, donte ne al allaamatu al albani xassanahu fi saxiix Ibn Maaja, ne mënees na see sukkandiku ci ak wéram. Mu ne daanul yëg lii di seddaay mbaa muy yëg tàngoor. Gannaaw bi ko Yenente bi soo sallam ñaanalee ne dootul yëg tàngoor, dootul yëg seddaay. Moo tax ñu ne ci nettali ci moom ne daan nañ ko gis muy sol yëre seddaay jamonoy tàngoor, mbaa contraire bi, muy sol yërey tàngoor jamonoy seddaay, mu sedd lool nga gis mu sol lu woyof, waaye moom yëgul li yëgul maanaam li xew. Mu ne wa daa li Xudayfata leylata ba'athahu an ya'tiya bi xabari al ahzab an la yajida bardan falam yajid xatta raja. Ne kadalik bi mu ñaanalee Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu taala anhuma, keroog guddi ahzaab ya. Ahzaab ya mooy yéefari Màkka ya bañ ñëwee tamit ngir dal ci kaw jullit ñi ci Médine gannaaw Uhud. Gannaaw biñ leen bi xare Uhud jàllee, ñu ne nag léegi ñoom liñ bëgg moom mooy jëlee fi lislaam ci jëmmi boppam. Ñu def seen coalition boobu, xam ne mbooleem yéefar yi ak giir yi ñoo daje, dëppoo tam ak naafeq waa Madina yi, naafeq yeeg yahuud yi, ñépp bokkoon ci coalition boobu ba ñu bëggoon fee jëlee lislaam benn yoon. Ba bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam yégee loolu, bi ñu waaj a yegsi, ci la waxtaan ak saxaaba yi ba Salmaan radiyallahu taala an joxoon ko idée boobu ngir ñu gas kàmb gu rëy a rëy ci nga xam fa nga xam ne fa la ñu war a jaar ngir dugg Médine, ndax Médine benn bunt boobu la am, bunt boo xam ne armée mën na faa jaar, ndax ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ay montagne ko wër, armée mënu faa jaar, ak ñaari xarra. Xarra mooy ay xeer yoo xam ne du montagne, mais ay xeer yu ñuul la, yu ñaw, ay fas mënuñu faa jaar. Ñaari xarra yi ñoo ko féete ci càmmoñ ak ndijoor, montagne Uhud nekkee na le, benn bunt rek la am Madina. Foofa lañu gas kàmb goo xam ne fas mënu koo tëb. Saxaaba yi yépp participé ci gas boobu, même Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñu daan gas di gas di gas di gas ba kàmb gi mat sëkk. Waa ahzaab yi ñoom biñ ñëwee, Coalition boobu biñ ñëwee, ñoom yéefar yi dañoo campé foofu di xaar, amatuñu pexe, mënuñoo jàll, di xool ban pexe la ñuy def ngir dugg Médine. Ñu campé foofu, jullit ñi tamit jàmmarloo ñoom ci beneen wàll bi, ñii ñi ngi côté bi biir Médine, ñee ñi ngi côté bële. Benn guddi ci guddi yi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi, dafa seddoon lool nag: ana kan si yéen mooy dem indil ma xibaar ci gaay yi? Maanaam dem infiltré la ñuy wax de, ba xam si ñoom ay xibaar indi ko. Saxaaba yi ne tekk. Mu wax ko ba muy ñetti yoon. Si ñetteel yoon bi de la ne: qum yaa Xudayfa, Xudayfa yow demal. Mu ñaanal ko mu bañ a yëg benn seddaay. Xudayfa nee na dem naa ba seen biir, yëguma luy seddaay, maa ngi mel ni ku nekk ci biir xammaam. Xam ngeen xammaam? Léegi seen nit ñi dañ koy wax xammaam, comme ni ñuy wax marocain yeeg ñi def xammaam. Boo duggee ci biir xammaam, nugg ba ngay yëg, ah, nan lañ ko waxee ci tubaab? Ah waaw, comme noonu mu ko waxee. Bu ko defee mu ne yëgul tàngoor ba ni mu ñibbisee. Kon loolu ñaanug yenente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa daa li ibni Abbas an yufaqihahu allahu fi ddin fa kaana kadalik. Ak ñaanal gi mu ñaanaloon Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhu, ngir Yàlla déggloo ko diine, ngir Yàlla déggloo ko diine, déggloo ko lii di tafsir alquran. Te noona mu ko ñaanale ci ñu ëppoon xam-xam ci saxaaba yi la bokk moom Abdullah Ibn Abbas, rawatina ci wàllu tafsir. Ba Umar radiyallahu taala anhu daan na ko booleeg magi saxaaba yi ci buy waxtaan ak ñoom mbaa muy diisoog ñoom, moom Abdullah Ibn Abbas. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Mu ne wa daa ala Utba ibn Abi Lahab an yusallita allahu alayhi kalban min kilaabihi fa qatalahu al asadu bizarqa. Mu ne bokk na ci kéemaan yooyu, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaanee kii ñu naan Utba di doomi Abi Lahab, ñaan ko Yàlla na Yàlla xirtal ci moom benn xaj ci xajam yi, ba ni ko gaynde fàdde. Fii nag dane Utba, ndax ñaar ñi di Utba ak Utayba ñaari doomi Abi Lahab lañ. Abu Lahab moom it bokkoon na ci ñi gën a lor Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, moom ak waa këram, moom ak waa këram ñi gënoon a lor Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ba Yàlla wàcce ci moom aw saar, tabbat yada abi lahabi wa tab. Ñaari doomam yi di Utba ak Utayba jëloon nañ ay doomi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ay soxna, ndax ay mbokk lañ. Abu Lahab baayam la, baay taxam la. Kii di Utba ak Utayba ñoom ñoo jëloon Ruqayya ak Umm Kulthum. Waaye bi saar yi wàccee, seen baay ne leen fase leen doomu Muhammad, ndax daf ma tëkku, daf ma rëbb, ndax alxuraan ji wàcc ci moom. Ci lañ wàccee soxna yooyu, kii di Utba ak Utayba. Waaye fii dafa wax ne Utba moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon Yàlla xiirtal ci moom benn xaj ci xajam yi. Waaye li siiw ci téere siira yi, muy téere histoire yi, Utayba la, Utayba. Kadalika li ñëw ci téere xadiis yi ci càllale, comme ni mu ñëwee ci al-Baghawi, Lahab la, Lahab ibn Abi Lahab, Lahab ibn Abi Lahab moom mi nga xam ne Abu Lahab moom lañ koy dàkkantalee. Ci gàttal niñ ko nettale ci donte ne riwaaya gi des naa wér, moom waa ji bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanale lii, comme niñ ko rombee woon, ku mu mës a ñaanal rek di nga si bàyyi xel, waa di nga tiit, ndax ña dafay dal. Bu ñu génnaan, dañ daan génn def commerce. Bu ñu demee Sham jamono yooyu, Az-Zarqa bi mu wax, comme ni ko Yaqut nettalee, bor yooyu dafa bari woon ay gaynde. Bu ñu wàccaan fenn, dañ naan waa ji ñëpp dañuy tëdd, moom ci digg ba lay tëdd. Ba benn bis maanaam ñu dajale seen bagage yeeg yooyu, ne ko ci kaw ngay tëdd yow, ñu wër la.
Mu tëdd ci kaw, maanaam biñ dajalee seen bagage yeeg yooyu, ci kaw la tëdd ngir rek li ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan. Ñu ne guddi googa ñu tëdd nelaw, ñu tëdd nelaw, gaynde gi ñëw di weesu nit ñi, di romb nit ñi, di romb nit ñi ba ci moom, mu song ko, mu song ko. Loola lay wax fii ne kéemaan la ci ñaan gi ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon ci ak tënk. Wa daa bi nuzuli almatar xiina sa'aluuhu dhalik li quxuuti almatar, wa lam yakun fi lsamaai qaza'a, fa thaara saxaabun amthaalu aljibal, wa mutiruu ila aljumucati aluxra, xata sa'aluuhu an yadcuwa bi rafcihi fa dacaa fartafaca wa xarajuu yamshuuna fi lshams. Bokk na ci kéemaan yooya, waaja ba mu ko fekkee muy xutba bisub aljuma, fekk bekkoor am na, bàyyi may di faatu, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: ñaanal ñu sa boroom, jur gaa ngi faatu, bekkoor bi tar na. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xutba gi mu yëkkati ay loxoom, daal di ñaan, baaw naan, ñaan am taw. Mu ne ci ajjuma jooju la commencé di taw, di taw, di taw, di taw, ba beneen aljuma, une semaine muy taw te arrêté wul, comme ni ko Anas radiyallahu taala anhu nettali. Xadis bi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Mu ne: fa wallahi ma raayna shamsa sabtan. Mu waat ne ayu bis gisuñu jant, ayu bis gisuñu jant, une semaine muy taw rek, muy taw di taw a taw ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaat ci kaw mimbar di xutba. Keneen ku ñëw, wala même waaja wala keneen ñëwaat ne ko: ah, ñun dey taw lañ ñaanoon, waaye jur gaa ngi dee, gàncax gaa ngi yàqu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaanaat: allahuma ala al akaami waldiraabi wa butuni al awdiya. Maanaam mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala taw boo xam ne day jëriñ gàncax gi, waaye du yàq, du lor. Mu yem ci montagne yaag, ci tool yaag, ci yooya. Taw bi arrêté, ñu génn, ñu ne ñu gis asamaan si leer. Loola kéemaan la woon. Wa daa li Abi Talha wa limraatihi Umm Sulaym an yubarika Allahu lahuma fi laylatihima, fa kaana kadalik, fa xamalat fa waladat Abdallah, fa kaana min awlaadihi tis'atun kulluhum ulama. Lii it romboon nañ ko ci ak tënk. Abu Talha ci saxaaba yi la bokkoon, ñi gën ci saxaaba yi la bokkoon, moom ak soxnaam sii di Umm Sulaym. Abu Talha doomam daf feebaroon, doomam ju ndaw, sonn lool. Mu génn, bi mu ñëwee ci ñibbisi, laaj soxna si xale bi nu mu def. Mu ne ko xale bi day gën naa dal ni mu nekkee woon. Fekk xale bi faatu na, xale bi faatu na ban soxna si defar ko ba denc ko, maanaam am fu mu ko teg ci kër gi. Abu Talha dafa guddee, bi mu ñëwee moom soxna si waajal boppam comme ni soxna di waajale boroom këram, ba ñu ànd si guddi googu ci kaw lal bi la ko wax lool, ne ko: waa Abu Talha, Yàlla subhanahu wa taala bu la, afwan, bu la nit dénkoon dara ñëw di ko jël si, ndax di nga ko ko jox? Mu ah kañ, nit kay bu la dénkee dara bu ko jël si danga koy delloo. Mu ne ko sunu doom ji de Yàllaa ñu ko dénkoon, Yàlla jël na ko. Xoolal ma soxna soos fi mu toll ci xel ak xikma. Mu ne ko nga bàyyi ba ma mel nii sama melokaan mi nga ma koy doog a wax. Bi mu xëyee dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal barke, ne Yàlla na leen Yàlla barkeelal seen guddi googa. Mu ne soxna si ëmb ci loola, jur doom juñ naan Abdullah. Ci guddi googa ci la ëmb. Bi mu amee doom ñu tuddee ko Abdullah. Abdullah mi ku baaxoon la, ku yéeme woon. Moom si jëmmi boppam, moom Abdullah mi, Yàlla jox ko njaboot. Am na si njabootam juróom-ñeent ñoo xam ne ñëpp mokkaloon alxuraan. Fii mu ne ñoom ñëpp ay boroom xam-xam lañu woon, ngir barke Ñaanu bu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu la jublu ci xadis booba. Kadalik mi ci al-Buxaari. Mu ne wa daa li ummi Abi Hurayra radiyallahu anhu bilhidaya, fa dahaba Abu Hurayra fa wajadaha tagtasilu wa qad aslamat. Kadalika ba mu ñaanalee yaayu Abi Hurayra. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, yaayam ab bokkaalekat la woon, ab yéefar la woon. Abu Hurayra dafa jéem ba sonn di ko woo ci lislaam, soxna si dëgër këcc. Ba bis soxna si, Abu Hurayra di wax ak moom ci lislaam, soxna si wax ci yenente bi wax ju ñaaw. Abu Hurayra di jooy, dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy, naan ko: tey day sama yaay dafa wax ci yow wax ju ñaaw. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: tee ngaa ñaanal sama yaay ndax mu tuub dugg ci lislaam? Yenente bi ñaanal ko: allahumma hdi umma Abi Hurayra, yow Yàlla, Yàlla na nga jubal yaay Abi Hurayra. Abu Hurayra jóge ci yenente bi sallam di ñibbi, di waaj dugg ci kër gi rek, soxna si ne ko: taxawal foofu, bul dugg. Ndekete mi ngi sangu, mi ngi sangu. Bi mu yegsee, bi mu paree ba sol yéreem, nee na maa ngi dégg ndox mi. Abu Hurayra bi mu paree ba sol ay yéreem, ci la seede ak lislaamam, na ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, daal di dugg ci lislaam. Maanaam bi ko yenente bi solam ñaanalee Abu Hurayra, bi muy ñibbi si fekk na soxna si dugg ci lislaam. Wa daa li ummi Qays, dañoo bëgg ñett lañ dese. Wa daa li ummi Qays bint Mihsan uxti Ukkaasha bi tuuli al-umr, fala na'lam imra'atan ummirat ma ummirat. Rawahu an-Nasaa'iyu fi abwaabi ghasli al-mayyit. Kadalika ba mu ñaanalee ndaw si ñu naan Ummu Qays, Ummu Qays bint Mihsan, sëru Ukkaasha bin ibn Mihsan la, saxaabi bu siiw boobu Ukkaasha la nga ne Ukkaasha di doomi Mihsan, kii sëram la. Bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanalee ak gudd fan, ñu ne xamuñu jigéen ju ko gënoonu gudd fan, guddoon na fan lool. Xadis booba An-Nasaa'i rahimahullahu taala soloo na ko. Moom ndaw si dafa amoon doom, doom ju ndaw, moom it Yàlla subhanahu wa taala dogal si moom xale bi gaañu. Xale bi gaañu. Bi xale bi gaañoo, sangkat yi ñëw di ko sang, waaye ki ko doon sang, maanaam ndox mi dafa seddoon, mu sotti ko xale bi. Bi mu ko sottee rek, ndaw si yuuxu ne bu ko sotti ndox mu sedd mi, da nga koy rey. Ukkaasha ñëw nettali yenente bi solam loolu. Yenente bi reetaan reetaan ne lu mu wax nga ne maa qaalat taala umruha, maa qaalat taala umruha. Maanaam loolu da koo reeloo. Yow ku faatu ba pare ñu koy sotti ndox mu sedd, nga naan bul ko sotti ndox mu sedd, da nga koy rey, ndax da nga koy rey. Waaye la xëj ne ni yaay di mel si doom ak waaye ñaanal gi ko yenente bi solam ñaanal fii, lii reeloo ko ba mu ne yàlla na aw fanam gudd. Nga ne lu mu wax? Yàlla na aw fanam gudd, lu mu wax? Xadis boobu An-Nasaa'i ak al imaamu Ahmad solo nañ ko, donte ne nettali bi wérul. Al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wax na si ak ñàkk wéram, ndax si ak càllale gi muy chaîne de transmission bi mu ñëw am na wax. Waaye ci gàttal mu ne ku guddoon fan la, sa dëgg-dëgg ku guddoon fan la. Moom ndaw si mi ngi faatu, ñii nee nañ atum 51, ñi ne 60 ci gàddaay gi, 60 ci gàddaay gi. Te moom dafa bokkoon ci ñi jiitu ci lislaam, min al muhajirat al uwal, mag la woon. Wa rama al kuffaara yawma Xunayn bi qabdatin min turaab wa qaala shaahat al wujuh, fa hazamahum allahu taala wamtalaat acyunuhum turaaba. Kadalika moom Yonent bi soo sallam si xareb Xunayn. Xunayn mooy bi ñu ubbee Makka ba noppi jubal ci waa Taif. Xunayn si xare boobu nga xam ne Yàlla tudd na ko ci Alquran, wa yawma Xunayn. Ñu bari woon lool ñoom yéefar yi, bari woon lool. Bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee, jël tibb suuf nii sànni leen ko, ñoom ñëpp seen gët yi dafa feesoon ak suuf, te benn tibb la tibb.
Armée boo xam ne ay junni lañ, benn tibb la tibb ci suuf si sànni ko, ñoom ñëpp di toxoñu, seen bët yi fees ak suuf. Wa xaraja ala mi'atin min Quraysh yantadiruuna liyafcalu bihi makruhan fa wada'a turaaba ala ru'usihim wa mada wa lam yaraw. Kadalika li nga xam ne siiw na ci téere taarix yi ak siira, keroog bi muy génn këram bi ko waa Makka fexale ngir rey ko, ngir faat ko, ba muy génn di jaar seen biir te gisuñu ko, mu dafa jëloon suufit sànni leen ko, ñoom ñëpp seen bopp yo ku si faxas suuf si di rot, ñu nekk foofu di nelaw ba jant bi fekk leen fa, fekk yeneen bi soom génn na bu yàgg jël yoonam. Loolu yi comme ni ko téere siira yi di nettale, Ibn Ishaq wa gayruhu. Waaye kadalika yenn détails yi ci ba muy génn dina da doon jàng wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa xalfahum saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, ak suuf si mu sànni seen kaw ak càllaleem des na wér. Ci gàttal, mbokki jullit yi, lii di ay kéemaanam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i xarbaaxam, képp ku toog di ko lim mën nga toog at mi yépp, bis bu ne nga lim si lu bare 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 du jeex, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ko defaloon lool. Loolu lépp di wane ak yonenteem ak dëggoom ak yónni gi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni. Lii nag lenn la lu alxaafid an-Nawawi sepp ci loola, ci loo xam ne ay junni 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 la mu sepp si lii nga xam ne def nañ si presque ñeenti jotaay. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.